Bés ñu jeexalee suñu làmb ak face à face bi nga xam ne amoon na démb ca Centenaire, waaye mu mel ne face à face bi fiasco ak fitna la mujjee. 20 nit am ci ay gaañu, juróomi oto ñu yàq ko ci, deret ju bëri daal di fay tuuru. Alaaji Asan, mu mel ne fitna ji ci làmb gi jeexagul, naam sax ku ne mu ngi ciy jël ay matuwaay ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ci yëngu.
Jërëjëf Assou, transition bi moom elle est toute faite, ndax bu ne làmb ji Aziz toog ñu wax ci wàllu violence. Aziz, ci gàttal rek xanaa yóbbante ko sunu mbokk yi rek, ndax ñoom ku ne xam nga ni làmb ji xew na, liggéeyaloon ay ndaw naam, waaye te fitna violence a ngi ci.
Waaw, liñ ci laaj rek El Hadj Assane mooy CNG jël ci ay matuwaay, ndax lëf buñ ko dee de xaalis di ci génn ak teraanga, ku ko nar a yàq nañ jël ci yow ay matuwaay yoo xam bu ëllëgee boo ko xalaatee dootoo ko def.
Aha, yow Oustaz, ma ñëw yow ci wàllu càmbar gi. Càmbar gi tey baat bi di toccamiku lay waxtaanee. Toccamiku, góor bu ñu ko gisee muy toccamiku defaru, dañ naan léeg-léeg daal waa ji dañ koy xaw a tëkkali jigéen ak yeneen. Defaru ñëpp la war de.
Waxuma la ñëpp la war, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jàngale. Est-ce que xam nga Hadj Assane, yonent bi musul dox te yorul soccu, yorul peñe, yorul seetu, yorul lépp luy indi taaram. Yonent bi moo tax ku toccamikuwul tey góor rek tey jullit, mel na ni sàggane nga sa diine, macha Allah.
Toccamiku ñu càmbar ko ak yéen colonel Momar Gueye ak Mouhamed Ndiaye, baat bi la ma tekki ci wolof.
Dafa am loo xamee ni léeg-léeg ñu dégg ko ci ñi nga xam ni ñoo nekk ci askan wi di wax ak nit ñi. Léeg-léeg nga dégg ay baat yoo xam ni yi baat yuy jóge la ci yeneen i làkk. Am na ci benn boo xam ni mooy toccamiku. Léeg-léeg nga gis jigéen ñi naan damay doon jëndi toccamiku wala abal ma foofu ma toccamiku. Boo leen ko laajee du ñu xam toccami boobu fan la jóge. Waaye toccami mi ngi jóge ci dafa ci temps wu tubaab yi, dafa amoon diw goo xam ni dañ ko daan diwoo, te diw ga mi ngi tuddoon Touch Me. Touch Me boo ko firee ci anglais mooy laal ma, touche moi, muy touch me. Léegi loolu la diw googu tuddoon. Ñu dem a dem nag ba diw ga jox turam jëf ji. Soo demee bay naan da nga bëgg sa yaram weex, nga bëgg ci def crème wala yu demee noonu, da nga naan damay toccamiku. Waaye toccamiku goo toccami boobu mi ngi jóge ci touch me, di nekk benn baatu anglais boo xam ni moom la wolof jël dugal ko ci biir. Te xam ngeen ni wolof am na ay baat yu bari yoo xam ni léegi ci yeneen i làkk la jóge, et ba wolof jël na ko dugal ko ci boppam ba mu bokk ci boppam. Kon touch me moomu ci la bokk.
Ñu koy gërëm bu baax colonel Momar Gueye ci kóllëre geek ni muy àndee ak ñun saa su ne, jàppale ci liggéey bi, ndax am na solo lool nit ki nga xam sa kàllaama laata ngay jàngi bu keneen. Yaa Oustaz, kon ñu daal di la yeewi, ndax xam naa ne liggéey bi jeexagul, am na tool weneen ca Médina rue 15 bu lay xaar.
Tabaarakallaa Hadj Assane, xanaa di ñaan Yàlla, Yàlla may nu kenn lu jàmm, te Yàlla may ñëpp ñu yendoo yeewoondoo benn benn, macha Allah.
Amiin. Yaa soxna Astou.
Jërëjëf Alaaji Assane, ñu leen di ñaanal yeewu leen ak jàmm, Yàlla defal leen aljuma jàmm, ñu leen di dox daje altine bu soobee borom bi.
Jërëjëf Astou, jàmm jooju Yàlla na ko borom bi def ci la lépp xaj. Mbokk yi, ñu taaxiru rek wéyaat ci kanam tuuti ak yéen ci Yeewu Leen. Ci kanam tuuti dinañu wéy ci Yeewu Leen, mbokk yi, dina ci bokk pàcc bi ñu naan consommer local. Abdoul Aziz, soble bi la Bessel di waxtaane tey. Xam naa Ndiaween ak Sekkee ni moom am nañu programme. Consommer local gi, nit ñi léeg-léeg daal dañuy xaw a nag ñoom Du ma wax am mbañeel, waaye daal taamu yëfi jàmbur ba seen yos.
Waaw, daf ci bari, El Hadj Assane, ndax boo gisee réew la koy yokk jëm ca kanam mooy ñu fexe ba bay di jëfandikoo la ñuy bay ci biir réew ma. Bu nu ko deful rek am gàllankoor, ndax dinañ ma sa soxla loo xam ni bu ko bitim réew doo joxe, bu jafee mu indi fii ci ay jafe-jafe. Soble nag li ci war ci àll bi, boo ci demee, El Hadj Assane, di nga xam ni nit ñi koy bay ak fan ko teg te kenn jënd ko jar na tiitaange. Te bis bu nekk ñu jënd soble ci njëg goo xam ni buñ doon jënd bi ñuy bayee fii mooy gën a yomb. Waaye li koy waral aussi mooy ndax ña koy bay fii, way nguur fexe nañu ba ñoom bu nu bayee, bu nu ko indee ci jabi, ñu mën koo jënd te du am benn jafe-jafe. Loolu bokk na ci li nga xam ni dañ koy dimbalee baykat fa mu fa ban koy joxe jiw. Nañ koy encadré ba ni ko boo bayee ba pare dinañ ko jënd. Dina dalal xel ba pare njëgg dina jàppandi ci ñun ak ci ñoom ñi koy bay.
Besel dund na ak ñoom liggéey ba ak anam yañ koy defee. Soxna Besel, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar lu bare bare, kontaan lool ci vendredi. Moom damay daal di sawar lool parce que damay jàkkaarloog ñaari ñoo xam ne saa yu ma demee rek dañ may yokk xam-xam. Di nuyu rek téléspectateurs yi lu bare bare, di leen jaajëfal, di leen wax rek saa su ne seen mbégte la ñuy dab.
Kon ni ñu ko waxee tey, soble bi ñu fi bayee la ñuy waxtaanee.
Waa, xam naa ne moom dégg naa yow ku bëgg yaasa nga, ku bëgg soble nga des fois da.
Bul may Awa Mbay lu mu wax, ndax ci RFM reportage soble yëpp soxna Awa lañ koy dénk.
Waaw, mais yow dégg naa ko bëgg yaasa nga parce que des fois da nga leen naan soble gi bari soble gi. Tey nag consommé local dañu indi rek li nga xamante ne moom mooy soble, ndaxte bu ñu xoolee période bi dafa nekk ci période boo xam ne période am la, nit ñaa ngi koy béy, nit ñaa ngi koy jëfandikoo, mais dafa am ay gàllankoor yoo xam ne ñu ngi ci loolu. Moom moo tax tey consommé local, bu ñu nee consommé local, du ñu jël rek la nga xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo, waaye tamit dañuy xool la nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ci am ak nan la ñu mën a trouver solution pour ñu indi solution ci nga xamante ne moom mooy soble bi, ñu bañ a jëfandikoo li nga xamante ne ñeneen ñoo ko moom, ñu jël li nga xamante ne ñoo ko moomal suñu bopp. Kon li ñuy def rek mooy ñu won leen li nga xamante ne moom lañ jëlali woon ci marché bi.
Oignon vert bokkul ak soble, bokkuñu jiw, bokkuñu nu ñu leen di béyee. Oignon vert opar ak jiwoom, soble bi opar ak jiwoom. Soble bi soble France dàqu ko, day tolloog bu heure nawet ñëwee, soble bi boo ko béyee du baax, mais bii bu dee am France di am, ñun bii la ñuy togg parce que moo ñu gënal, moo gën a neex.
Boobu dafa neex sax, waxuma moo gën, mais dafa neex, dafa saf, moo gën a saf, moo ëpp goût, waaw. Parce que man oignon vert bu may xool, bu may jënd oignon vert bi nga xamante ne ni dafa am ay soble yu ndaw yi, moom laay faral di jënd.
Ah, man soble mbay bi laa taamu ndax toujours moom laay jënd di ko toggee. Baax baax na moom, neex na moom, saf na, togg ba ci togg moom day nekk.
Importé bi nag laay jël, waaw, parce que mbay bi nag dafay am ndox, mais ñu ngi naan, xaw ma nag différence, mais ñu ngi naan mbay bi moo gën a saf. Boo koy togg tem mu seey ndax ndox bi muy àndal moo tax. Bu dee importé bi la moom intact.
Dafa bëri par qualité, daa am kii soble Fuuta bi ak ngañ mbay bi ak ganjool bi. Léegi su fekkee ganjool bi wala ngañ mbay bi moom boo moom day yàgg, boo ko teyee mën nga koo téye lu mot 15 jours du def dara, 15 jours jëm 20 jours du def dara. Mais su fekkee comme soble bi, soble Fuuta bi moom daanaka pertement rek lañ ci jëlee, ndax mën nga koo yor fii, boo ko yoree pendant 10 jours, 12 jours rek moom day commencé rek def njoogaan. Gis nga nii daanaka lii maa ngi ko jënde 30 kilo, 30 laa ko jënde bastul, di ko jaayee fu mu nekk nii 20, ndax gis nga nu mu yàqoo nii.
Bu bëggee concurrencer ak bii du sotti, parce que ñoom nag ñoo ñu ëpp expérience ci mbay mi, ñoo ñu gën a mën a conserver, ñoo ñu ëpp doole daal ni ñuy nu ñu mën a liggéeyee ba ñu mën koo conserver. Alors que bii tamit bu yombee ci marché bi du arranger baykat yi, ndax ñoom it nañuy dundee fële ak nañ ñuy def ci production bi seen moyen bopp kese la.
Soble kii bi ngañ mbay bi moom moo fi gën a jar. Ah, importé bi moom bu fi ne, importé bi moom bu fi nekkee li ñu am yàqu-yàqu ci soble mbay bi moom du ñu fekk du importé moom loolu nekku ci moom. Importé moom duñ ci yàqule soble bariwul, mais lii moom daanaka bor kese rek la ñuy indil chaque jour.
Mois de août daal lañ ko fi arrêté, lañ koy arrêté bu mu demaat ba décembre, janvier bii commencé waat, bu Sénégal bi commencé waat, parce que bii day jeex. Ñu fii production bi buñ de nañ mën nañoo produire pour année bi yëpp sax, waaye hangar yuñ ko mën a denc moo amul. Bu ñu leen dimbale woon ci magasin stockage yu baax dinañ ko mën a am, mais magasin stockage yu dëgg yuñ mën a stocké ba denc ko denc bu bi ñële am mooy jafe.
Waaw, lii lañ leen jëleli woon donc ci marché bi, parce que soble mbay mi tuur na fi lool lool, bari fi, te xamuñu nan lañ ko war a dencee. Maanaam parce que soble bi li muy yàqu moo gën a bari liñ koy utiliser, liñ koy consommer. Tey boo xoolee, bu fekkoon soble importé bi daf fi nekk, kon soble mbay bi kenn dootu ko jëndati, parce que jigéen ñëpp dañu taamu utiliser soble importé bi. Te boo xoolee soble importé bi ak soble mbay bi, ñoom ñëpp a yem. Peut-être que tubaab bi ñoom ñoo ñu gën a xam nan la ñuy béyee ak nan la ñuy dencee li nga xamante ne conservation, voilà.
Mais jigéen ñi Bessél.